Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Dootu ko présenté ci réew mi, muy Mbaye Kouthia, ñi naan ko Mbaye Lambar Lambar. Mbaye nag, ginnaaw bi jógee ci gàmmu gi, coow lu bëri daal di am ci diggante li nga xam ne moo di Aziz Ndiaye li mu def wala Oustaz Modou Fall li mu wax, ñu ci bëri di posé wu la question. Te Mbaye, yow yaa ngi fa woon te yàgg nga fa avant.
Ñun ñëpp a fa nekkoon, bu leen ñii ñëpp a fa nekkoon.
Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sant, maa ngi leen di siyaare, di leen gërëm, di leen sant, di teewlu seen laaj. Lu ngeen laaj, lu waay wax ma tontu. Waaw.
Mbaye, kañ nga dem gàmmu Tiwaawan?
Gàmmu jeudi laa dem, jeudi si ngoon.
Jeudi si ngoon nga dem.
Waaw.
Kan nga ànd ak Baye?
Non, kii la, kan laa àndal? Këcëb laa àndal, xaw ma bàyyi daal.
Lan nga may ñëw ci bi nga demee jeudi ba gàmmu gi di dimanche, lan nga fa gis ci li nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ci jëf yi nga xam ne jëf na ko?
Waaw, Aziz Ndiaye jënd na valeur u 1 milliard def ko si màggal gi.
1 milliard.
1 milliard la def ko si gàmmu gi.
Mbaye, 1 milliard bëri na de.
1 milliard la si def. 1 milliard la si la Aziz jël dem Daara Jolof ànd ak Oustaz Modou Fall ak ay gàllankooram ak Sóora Ali ak ay mbokkam ak Baye Ndiaye, dem jëndi ay nag, dem jëndi ay camion ceeb, dem jëndi ay camion suukar, dem jëndi ay camion diwlin. War koo joxe séddale jaamu Yàlla yi nga xam ne ay pauvre lañ. Gàmm gi gàmmuñu pour Aziz séddale ko waa Tiwaawan pour ñu gàmmu. Et alors, lan moo si nekk?
Dara nekk ci, Mbaye.
Waaw, ok.
Ñu jógee ci joxe gi nga xam ne joxe na ko. Mu def li nga xam ne premièrement muy ndékki. Ñëpp rafetlu ko, waaye tamit taw bi daal di koy mujjee woon a yàq.
Waaw, comme li ma ko doon waxee rek, taw bi kër Aziz, ku dem Tiwaawan xam ni taw bi kër Aziz rek la taw. Kër Aziz rek rek rek.
Kër Aziz donc.
Rek moo taw. Comme li ma ko doon waxee, kër Aziz rek a taw, parce que man génn naa dem ba si biir kër kii, mais cat ak làmmañ ak seytaane ak ay nit ñu bon ñi nga xam ne ñooy xool Aziz Ndiaye bët bu bon, ñoom ñoo tax taw bu yàq foofu. Waaw, te incha Allah dootul dem. Dootul demee noonu, waaw.
Ñu ci bëri ne li waral coow li mooy Aziz Ndiaye ñi mu dajale këram ay influenceur lañ, ñii nga xam ne tey dañuy sinap. Ku ci mel ni yow mën nañ la jàppee influenceur parce que sa téléphone nga yor di publier. Nee na ñu ci mel ni yéen, yéen a yàq gàmmu gi.
Influenceurs yi, Aziz woowul kenn, ñoom ñoo ñëw seen bopp. Aziz fayul kenn, fayul kenn, waxul kenn. Laajal benn influenceur boo xam ne Aziz lekk na dërëmu Aziz, na woo, na ma woo.
Amut kay, woowuñ la.
Woowuñu kenn. Aziz woowul kenn. Barki Serigne Touba, Aziz woowul kenn, faalewul kenn. Aziz, ñoom ñoo ñëw bëgg a visibilité ñëw foofu, parce que ku mel ne Balla Gaye, ku mel ne ay Bécaye Mbaye, ku mel ne ay kii wa kii, et cetera et cetera, waykat yi, influenceur nii ak yi ak yi, dañoo bëgg ñëw ko def seen continuer bopp. Moo tax loolu la fa indi. So déwén su Balla Gaye demee woon feneen, demaat beneen dal ak keneen ak keneen keneen, kër kooku la ñuy dem, dañuy off kër Aziz. Loolu rek la. Waaw, Aziz woowul kenn, joxul kenn xaalis, woowul kenn. Waaw.
Lu toll ni guddik Seydina Mohamed, sénégalais yi ne pourquoi pas ki nga xam ne moo di Oustaz Modou Fall taxaw naan na kenn ku ne kottanteeg sa morom ki nga den nag quoi.
Sa digganteeg Yàlla, est-ce que Oustaz Modou Fall moo wax loolu?
Wax loolu kay, ñëpp dégg.
Oustaz loolu la wax.
Kon te non, dani sama jabar ngi ne na jug, loolu la fa wax.
Mais wax na.
Nee na génneel ma ko.
Déglu ma.
Génneel ma ko.
Déglu ma, ma wax la.
Génneel ma image yooyu.
Waaw, da nga may déglu. Da nga may déglu, da nga may déglu. Da nga may déglu.
Non, Mais
Mbaye, man ak yow wax, déglu ma.
Mais Aziz ak Miss ay jabar, jëkkër ak jabar lañ.
Waaw, mais moo ne.
Lu tax si koor ñu ne Yàlla ne jëkkër ak jabar mën ñoo nekk guddi, mais anniversaire yonent bi la, anniversaire yonent bi la.
Ci kottante.
Mais lan mo si li alors, lan mo si nekk?
Mais am na ñoo xam ne doon lañ kottante te duñu ay jëkkër ak jabar.
Ma ne Oustaz yi nga xam ne ñooy wax loolu, seen dund moo neexul.
Ah.
Si oustaz yi nga xam ne ñooy wax loolu, Oustaz Modou Fall, seen dund moo neexul. Da ngay nekk si at yaa oustaz xaar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man kaana lillahi kaana lahu, ba sonn, barke Sëriñ Tuubaa doo encaissé fukki dërëm. Oustaz nag naan yoon sallallahu alayhi wa sallam neen di encaissé ba poosam fees, tabax na fële Louga, xaw ma nu mu tudd, Kébémer, Daara la fa tabax, 52 hectares la fa tabax, comprendre nga? Ah, yor ay oto yu.
Est-ce que est-ce que newul kër 15 millions gi ko Aziz Ndiaye jox?
Yéen a may Non.
Moo tax mu xëy loolu.
Waaw, ñëw Tiwaawan, kër 15 millions, dañu dagal ko 15 millions, mu def si valeur 500 millions yoo xamante ne pare na. Su jugee tournée européenne yi, incha Allah, su ñëwee dinañ ko. Mais parce que da koo liggéey, da koo liggéey. Sénégal nag seen dund moo neexul, dañoo soxor.
Mais Mbaye, ñuy wax ni Oustaz dafa ñàkk fayda, moom mi taxaw naan ay maatay en tant que Oustaz.
Mais su ko neexee.
Ah, kon dafa
Ah, mais non, xoolal, ñàkkul fayda, mais xam nga lan la Sénégal, xam nga lan la, ah, xoolal Sénégal, xam nga lan la, ah, il faut nga daggasante ak ñoom parce que loolu lañ bëgg. Comprendre nga? Suñ ne oustaz duul nga mu génn leen xam su ko deful, il faut mu def ko. Te oustaz lan moo tax kenn kar ko? Ku ko kar dina ko noq ba mu duul. Barki Rasulullaay, billaahi, oustaz ku ko kar dina la noq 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 ba nga day. Comprendre nga? Barki Alxuraan, xale la. Xam nga, est-ce que xam nga oustaz ñaata at la am? Xale la. Ñaata am?
Ñaata at la am?
Billaahi, 15 ans la am.
Modou Fall. Modou Fall.
Maa ko mag. Billaahi, non, c'est que bu leen ma reetaan loo. Billaahi, 15 ans la am oustaz, xaw ma 16 ans. Oustaz xale bu ndaw a ndaw la te day entraîné. Ku ko tooñ, xanaa ah nga nekk si ginnaaw écran yi, sol sa yor sa 100 francs crédit di naan kacci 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 kacci, mais ku ko barki rasul.
Mbaye, nga ne oustaz 15 ans la.
Oustaz 15 ans la am.
Non, yow est-ce que bokkoo ci ñi nga xam ne dañ leen di jox xaalis ci suuf ngay waxal lu baax? Yow dafa mel ni oustaz daf laa jox dara moo koy wax.
Oustaz daf maa bëgg. Ma bëgg ko, daf maa bëgg.
Non Mbaye, waxal rek, fekkee oustaz da laa jox dara.
Oustaz man sama nit la moo tax, comprendre nga? Man sama nit la, comprendre nga? Su nekkee oustaz da lim bi mu gis nga bi mu toogee si jotaay bi ne Aziz Ndiaye may na ma kii 15 millions, laa ko wax si suba si naa ni ko Sénégal nag di nga indi coow ren. Loolu nii laa ko waxee. Ne ko di nga indi Sénégal coow parce que dañoo soxor, bëgguñu nga am dara. Wax naa ko. Billaahi wallaahi taalaahi. Ñu ne Maam Ndiaye lan moo tax Maam Ndiaye li mu paccal moo tax oustaz dafa waroon wax Maam Ndiaye muurul lu si yoonu Maam Ndiaye.
Mais Mame Ndiaye muuru wut de.
Mais lan, est-ce que moom Maam Ndiaye ak oustaz dañoo xamante? Mais xamante wu ñu. Lan moo tax mu naan ko muurul? Xam nga diine lu mu wax, soo toogee man maag yow ñu toogee, maag yow suñ toogee, ah, ma julli ne la jógal ñu julli sax am nga bàkkaar. Sa yoon nekku si.
L'islam wax loolu.
Foo jàngee nga ne lu lislaam wax?
Dama ni yow su ma toogee yow waxtu julli jot, aw ma droit ne la nañ julli ji. Man ma da ngaa war a dem julli ji yow kese.
Loolu fan lañ ko bind, Mbaye?
Mais Ci problème bi Californie nee na yow fu tooy nga tag, yow am nga lu la dal, yow fi nga feebar ñooñu dimbalu nga génn naan rek la ñuy défendre, yow dunguru nga da ngaa war.
Waaw, baax na. Californie góor jigéen la, maa ko wax. Californie góor jigéen international la. Yow Californie, ah, Californie, xoolal.
Xoolal caméra.
Fii la daan nekk. Ah, Cheikh Ahmed moo ko, est-ce que xam nga ne Cheikh Ahmed moo tax Californie moo tax Cheikh Ahmed boole ma?
Ah bon?
Cheikh Ahmed si boppam Californie da koo hébergé woon, da koo hébergé woon muy pour namp. Parce que Cheikh Ahmed Cissé li ko gel yi rombee woon yombee woon Californie, gel yi rombee wuñ yombul parce que gel dañ koo ragal, parce que xam nga la pour mu namp, xam nga lan la, day dem Pont Foire si kii yi, si mbindaan yi nekk Pont Foire. Billaahi, mu waxaaleeg yow 50 bi ne la kaay ngay may nettoyel. Su ñëwee ba foofu tapas la, su mbindaan bi nangoo mu namp namp nampaat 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 ñett. Ah, barki Rasulaay, mbin ba pare dàq la ne la may voyage yi, mbindaan bi dem mu jëli ko keneen ñëw, noonu lay nampee.
Kan la def loolu?
Californie na weddi.
Yow da nga koo jàppoon.
Non, parce que li mu loolu baaxul, da daan yàq su mooy yàq mbindaan yi ci boppam dañoo waroon a.
Mbindaan yi, bàyyil mbindaan yi.
Mais moom noonu la doon def. Mais noonu la doon def.
Non, yow bàyyil
Mbindaan dañuy liggéey, mbindaan dañuy liggéey.
Waaw, dañu mais xam nga mbindaan boo xamante ne 5 jours amoo xaalis, comprendre nga, soo la proposé 50 000 da ngay nangu. Loolu lay def.
Mais Mbaye, naka nga gisee taxawaayu Awa Yaay?
Waaw.
Gis nañu absence ki nga xam ne moo di Betty ak absence bi Aïcha Rasoul. Naka nga ko gisee yow mi nekkoon ci kër ga yoroon sa téléphone?
Ah.
Taxawaayu Awa Yaay noo ko gisee? Miss Ndiaye.
Mais Miss du fa ñëw, xaw ma kii, non, kii ah Aïssa Rasoul du fa ñëw ngeen koy yokk ay coow.
Betty.
Ah, Betty du fa ñëw ngeen koy yokk ay coow. Bàyyi moo ne na toog.
Ah.
Waaw, parce que ci soo fi ñëwee showbiz bi, journaliste dañu lay showbiz.
Waaw, gëj naa kaa gis trop fan yi, parce que man xam nga damay kër, su ma nekkee si kër gi dama ko gis. Waaw, moo tax xaw ma fu muy nekk, moo tax nag mënu ma see wax.
Mais doo déggee waxi Pawlish Mbaye, dañ leen a war a porter plainte, yéen influenceurs yeeg yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon di dungur a Aziz Ndiaye.
Loolu la wax.
Ci ñuy porter plainte mbaa xam nga ni ci Pawlish a ko wax, nga naan maa ko jël mu wax ko.
Pawlish sañu wax loolu de. Moo ko wax.
Pawlish moo ko wax.
Pawlish moom su dul influenceur ñaankat la, parce que ñun Pawlish moom ñaankat la man.
Pawlish daa diñ de, nga ne Pawlish
Ah, mais ñun influenceurs yi moom kon Pawlish lan lay liggéey? Dem leen laaj ko ne ko lan lay liggéey, lan mooy lan lay liggéey rek, dem leen laaj ko loolu.
Wax lay liggéey comme yow.
Wax, man sama téléphone laa yor di si sutur la di. Moom yor téléphone.
Gémminam la yor di ci sutur.
Ah, lan lay wax léegi suy wax, lan lay wax? Ay waxu jàmbur.
La wax maanaam.
Waaw, ay waxu Waaw, ñoom ñi muy wax, waaw kay, ñeneen lay wax, waaw, ñooñu nañ tontu.
Mohamed. Mais yow ci la yow.
Non, man.
Ci nga bokk.
Man non, man moom su nekkee man lay waxal, as Pawlish sax ñu wax ak man. Waaw, parce que fu ñu jaar yëpp su ma leeree ne man lay waxal tamoo du ko ëpp buum. Waaw, wax naa ko nag.
Mais Miss, taxawaay gi nga xam ne amee na ko ci li nga xam ne moo di gàmmu gi.
Laa ilaha illallah, ak jongama. Laa ilaha illallah, mi sa rafet ba pare, il est charmant, t'es succulent, t'es beau.
Succulent nag.
Barki Sëriñ Tuubaa, njool ca kaw. Dégagement wam xoolal, ah moom ah moom Aziz rek laa ko yéene quoi, barki Rasulullaay, billaahi mi sa rafet ba pare, xoolal, non, ba pare am sutura.
Kon Miss moo mën xale yi.
Xale yi déedéet, waxuma loolu de, mais ah moom Miss daal ku rafet la daal, ku baax la.
Ci Miss nii tamit.
Waaw, ñëw xale yi tamit, xale ki ay saar rek rafet na tamit. Waaw, mais Miss moom taxawaayam taxawaayu dégagement première dame la.
Mais dafa mel ni Aziz Ndiaye dafa validé ni mel, parce que gis nañ ko benn instant mu joxoñ ko baaraam bi ne ko foofu mi ngi baax.
Bu muy joxe añ.
Kon
Waaw, parce que Miss dafa mën a joxe lekk, mën a partager, mën a wax wax ju baax, mën a kii, moo tax ñëpp ba ñam mag ñëpp ko bëgg. Waaw.
Mais naka nga gisee Aziz Ndiaye le lendemain gàmmu mu toog ci saalam ni yëkkati ne oustaz Modou Fall te dégg naa ñu koy wax yi wax, waaye moom tontu na te am na fula, waaye man su may tontu damay gën a soxor ci oustaz ni mu tontoo.
Waaw, wax na dëgg, parce que fii fi mu nekk nii Sénégal des na tuuti, ah ku ñu jam da ngay jam, parce que dañoo soxor, dañoo bon, dañ lay yàq, dañu yàq sa xol. Sénégal yaa yor jikkoy ibaadu, ñu def ko jikkoy yéefar, parce que ay wax Sénégal ñoo bëgg ay wax. Da ngay def lu defu sax, loo xamante defu na sax, ñeen ñëw yàq ko. Waaw kay, waaw, barki Rasulullah, dañoo soxor, billaahi dañoo soxor.
Kon jàpp nga ne Aziz bu wax ji continuer dina tontu?
De non, Aziz sax du tontu. Aziz fi mu nekk nii ñibbisi na, ñibbisi na, day commencé liggéeyam. Waaw, ba pare exactement ñu ne Aziz na def ay société, jëndal waati waawoon ay cag-cag yu ñu liggéey, moo gën ñuy muy rayee muy rey ay nag di kii. Aziz li mu ñaata société la fi am? Zador amul ay employé.
Bëri na.
Ataaya xaw ma tee bi amul ay employé. Diwlin bi amul ay employé. Lu kon luñ bëgg?
Ak yow.
Yow mi ay employé Aziz.
Non, duma employé Aziz. Aziz dafa ma dara damay.
Aziz da lay fay de.
Non, barki Sëñ Tuubaa fayu ma, billaahi. Aziz fayu ma.
Ñaata la jox ci gàmmu gi?
Barki Rasulillahi, ñun toppeewuñu Aziz xaalis. Waaw, dañuy topp rek, ah, toog ak moom, waxtaan ak moom, waaw, billaahi.
Mais moo dunguru bi ñu lay wax, kon noo koy déggee?
Waaw, ñoom ñuy wax ñooy dunguru rek. Man moom su ma dunguru, su nekkee man maay dunguru moom, kon dunguru.
Aziz, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kattan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.